Ousmane Sonko ci keroog bi ñu nekkee Mbàkke, nii laa ko nettalee ne ko Sëñ Muntaxa kat bi mu joxee liggéey bi da cee dagg 1 million nangam. Mu daal di ne manit kon danaa calcul sama njaboot gi ma daggal leen. Daa di calculu njabootam ba mu toll ci 1 million, moom itam mu daal di koy dagg. Loolu nag moo tax ma bëgg man itam képp koo xam ne Yàlla dogal na sama wax ji yegg ci yow, moo xam sax nga nekk taalibe murit wala nga ñàkk a nekk taalibe murit wala sax nga ñàkk a nekk jullit, waaye fexe ba li ñuy taxawal, ndax boo ci jàppee rek mbir mi ci Sénégal lay delluwaat, ay sénégalais rek ñoo koy jariñoo. Kon ku dul jullit sax maa ngi la ciy woo nga dagg ticket Touba ca kanam boobu di 7000 francs. Man nag daggaguma ci Touba ca kanam, waaye bu soobee Yàlla su ma noppee ci micro bii danaa jënd comme ni Ousmane Sonko def, comme ni Serigne Mountakha def, comme ni kilifa yu bari def, jënd jëndal sa njaboot. Diaspora bi yépp maa ngi leen di woo ci 1 million murit boobu nga xam ne ñu ngi koy recherché, ñu fexe ba kenn ku nekk bokk ci te yombalal Touba ca kanam liggéey bi. Mooy laata ñu lay seet si nga xam ne liñ lay woo, ñi la ciy woo yow yaa leen ci waroon a woo, ndax liggéeyub sëñ Touba bu jógee ci sëñ Muntaxa moom murit bu ne waroo xaar ñi la cay wër di la ca soññ di la ca woo, yow yaa ko war a yëg rek dem wëri leen ba xam nuñ koy defee nga def. Loolu nag moo nekkoon message boo xam ne bëggoon naa mu jàll ci màggal gii nu nekk, te yaakaar naa ne tamit su ngeen ma déggee waa Touba ca kanam danañ yëg ne sax jàllale naa message bi, parce que man maa ko porté woo, parce que damaa jàpp ne dafa bokk ci li koy yombal mooy ñu fexe ba xabaar bi ñëpp jot ci. Comme ñun dañuy wax ñu ñuy déglu, te man Yàlla def na dama leen koy wax fii, man ci ñaari kuréel képp laa bokk. Man ñaari kuréel képp laa bokk te ci laa mas a bokk ba ma juddoo ak tey. Bu dee murit dama koo doon, mi ngi mel ne ma naan damaa bokk ci wolof, bokkuma ci, damaa doon wolof, damaa doon murit, damaa doon njare-njare, yooyu lu ma doon la, bokkuma ci. Ñaari kuréel yi ma bokk, benn bi mooy Touba ca kanam, moo ma mës a convaincre ci ab mouvement wala boog kuréel gu ma gis te jékki-jékki ma bokk ci de, damaa gis résultat yi ñu amal dëkk bi ak njariñ li ak li ñuy woote bu ci ñëpp adhéré woo, ban njariñ lay amal Touba. Loolu dama koo gis, ci laa ne kuréel gii de danaa ci bokk, daa di dem ne man bokk naa Touba ca kanam. Su ko weesoo Pastef, man amut geneen kuréel gu ma bokk ci àddina. Ñaari kuréel yooyu ma bokk nag du ma bañ dañ ci lépp lu leen di ñoŋalal li ñuy def ak di leen avancer, ma di ci woote ak di ko wax nit ñi ñu ciy gën a dem. Te bu dee Touba ca kanam de, wax dëgg Yàlla, nit war naa rus dëkk Touba gii ba nopp mbirum Touba ca kanam nga bank ci say loxo. Loolu moom ab murit du ko def laa jàpp. Waaw, même ci amul 7000 na dem wut 1000 francs mu yóbbu ko, parce que Touba ca kanam moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, résultat yi ñuy def ci dëkk bi loolu mësumaa gis benn mouvement wala lenn lu judd ci Touba amale ne njariñ Touba, loolu mësuma ko gis. Kon il faut ñu xam ne ñun ñii ñoo juddoo ci dëkk bi, yeroo fi, màgge fi, war a defar dëkk bi. Ñi ñu jiitu woon def nañ li ñu war a def, ñun ñoo fi ne. Ñun ñi fi ne nag jàpp naa ne buntu bu gën a yomb liggéeyal sëñ Touba, Touba ca kanam, man de gisuma ko. Loo xam ne da ngay dem joxe 1000 francs képp, après nga doxaat tuuti gis ab hôpital, ñu ne la ku defar hôpital bi, nga ne sa 1000 francs yi nga fi bàyyi woon moo defar hôpital bii. Guddi gi Touba day leer naññi, lu leeral dëkk bi ñu ne la sa 1000 francs yooyu ngay joxe moo leeral dëkk bi nii. Léeg-léeg sax nga yëg ci tali sëñ Matar daw ba yàgg nga ne waa tali bii, ñu ne la Touba ca kanam ñoo ko fi def, fu ñu ko jëlee nga ne sa 1000 francs yi. Mais sëñ bi bu fekkente ne ku feer nga ci dëkk di nga dëkk Touba, waxuma affaire murit ak taalibe, waaye dëkk ci dëkk rek gis benn porte bu mën a suqali dëkk ba, wax dëgg Yàlla dañ ko war a def suñu drogue seen. Moo tax maa ngi woo jeunesse su Touba, même ASC yi football sax, même daayira yi ñëpp ni ñuy amee moom daal, képp kuy am murit war ngay dugal sa loxo ci Touba ca kanam. Li ma wax nii nag lu ma gëm la, lu ma jàpp la, te maa ngi ci woon ñëpp incha allahu. Su ko defee jàpp naa ne loolu rek sax moo nekkoon yi ma bëggoon a wax.
Xam naa ne comme ñoom Mohamed Diallo ngi fi, du ñàkk ay question yu jëm ci wàllu politique. Comme man bu may wax moom, ñi ëpp ci ñiy déglu loolu la ñuy déglu. Waaye nag màggalu Tuubaa itam, sëñ Ousmane, kaay toog nii. Wa déedéet, yow kaay rek, kaay yegsi rek, ñëwal rek, xëccaaleel sees bi, ñëw nii rek. Ñu ëpp ci aksil nii, lu ëpp ci ñiy déglu loolu la ñuy déglu. Te damaa wax ci tàmbali ci politique bi rek, gis Ousmane Touré mu ñëw. Politique bi nag, waaw, tafadal Cheikh Ousmane. Waaw, sëñ Ousmane, ñu ngi lay dalal bu baax. Waaw, jërëjëf. Ah, lii ñu ngi doon waxtaan ci sëñ Tuubaa ak jaar-jaar yi bay toll ci màggal, wàllu politique bi. Xam naa ne ndeem mënuñu cee ñàkk a laal, duñ ci sori. Dañuy jëkke rek xew-xewu màggal gi ak li nga xam ne dafay laalanteeg état. État di Sénégal, jàpp naa ne du ma wax sax Bassirou Diomaye, waaye ci Ablaye Wade mi nga xam ne taalibe la woon ak Macky Sall mi nga xam ne njaboot la woon ci kër gi ak Bassirou Diomaye Faye, président de la République yooyu, ci yi ma fekke ba ci Abdou Diouf sax, ci liñ dégg ak Senghor, musuñu gannaawal Touba ci sur le plan diplomatie. Du ñu dañ di ñëw ci dëkk bi, du ñu dañ di fi jël si ndigal, du ñu dañ jéem a xool lu neex sëriñ bi ci wax ak ci jëf, ñu di ko jéem. Loolu moom président yi fi jaar yépp mën naa leen cee jox mention très bien, mooy nangul ñu sunu kilifa di ñëw ci moom di ko ziyaara ak nangul ko ne cër bi ko suñu borom jox ci réew mi, ñu nangul ko ci. Kooku président boo fi jël rek, boo ko nattee tolloo na ak morom ja. Waaye nag fi problème bi nekk du sëriñ bi rek, mooy ginnaaw boo fonkee sëñ bi ba pare, population Touba li ñu yayoo ci état mësuñ koo am. Touba ca kanam sax gii ma doon wax léegi, soo gisee seen liggéey nekk noblesse, mooy turu yi état fàtte te ignoré ñu nag. Loolu la Touba ca kanam sax moo tax bi mu jógee rek mouvement bi teel a am succès, parce que dañuy gis ne kii presque état la ci ñun. Loolu nag moo jaaduwul te du dëgg, du yoon. Touba du ma wax daa war a ami école, loolu sëriñ see koy décider, waaye wala daa war a am nangam, waaye ay yoon yu ñuy jaar, ay ndox mu nuy naan, courant ak sécurité, kooku moom nun ñi fi dëkk dañoo am plein droit wax ak état bi face à face, ñu ne ko Touba dañoo war a yokk budget, yokk taxawaayam, parce que dëkk bu toll ne Touba tey nga xam ne bu doon Sénégal xurum la fi, maanaam xurum la, daanaka genn wàllu sénégalais yëpp a ngi sat, ñi ngi Touba, te amul wenn yoon laa wax nag woo mën a jaar muy ab tali bu baax ci biir Touba, amul, amul. Loolu ku toog Dakar mosoo ñëw Touba da nga naan loolu du dëgg, te moo ne am na. Ndox muñ naan baaxul, sécurité amul, transport bi fi nekk demeewul noonu, ak yeneen ak yeneen. Loolu nag maa ngi ciy woo président de la république bii fi nekk ak gouvernement am Al Amin Lo, ñu gën a wanaat kanam Touba, te budget yii nuy dugal di ko bind assemblée di ko andi, ñu bàyyi ci xel Touba, te tali yi fi nekk immédiatement état bi na xool nu mu ko defare ba mu méngoog ni dëkk bi mel. Affaire assainissement ak yooyu yëpp sax doog a ñëw, waaye ab dëkk boo xam ne amuñ ci yoon wun aw, te dëkk ba nekk première capitale sax mën naa ko wax ci Sénégal, loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu. Loolu nag su amee daanaka nag lu ci ëpp tamit président bii fi nekk dama jàpp ne am na ci lu bari loo xam ne ak ñàkk xam lay doon, parce que li tax mu nekk ak ñàkk xam mooy président ñëw na fi seet si sëñ Muntaxa, waaye dégg naa ko ca biir wax ja mu ne ko 50 citernes ndox dinañ nekk biir Touba di servir. Loolu da lay wóor ne ki toog di wax loolu, Touba gi am ak Touba giñ ko wan ci këyit du benn. Benn commune ci Sénégal bu mu mën a doon bu xewle woon nga yóbbu fa 50 citernes ndox en tant que commune ci état, Wàccoo nga ak ñooñu. Waaye Touba dëkk boo xam ne maanaam am réew la, am réew nga jàpp ne ab commune la ci biir Sénégal, ba boo koy sédd li ngay sédd commune nga koy sédd. Foofu la ñàkk a xam Touba tàmbalee, parce que 50 citernes nay ndox mënta servir Daaru Xuddoos. Président kay daa war na wax 200 xibla bu ne 50 citernes dana fa nekk. Su boobaa sax nga mën a yëg ne rek maanaam ay oto ndox am na fi. Mais ñàkk a xam Touba mooy buñ ne laa Touba ci état moom ab commune lay gis, waaye Touba loo ëpp loo jox Dakar rek daanaka xaw ngaa mën a wax ne lu toll noonu nga war a jox Touba wala lu ko jege. Kon loolu lenn li ñàkk a xam lay doon, parce que cartographiquement Touba ab commune la, waaye nag amul lenn commune lu nekk Touba. Touba beneen mbir la. Loolu maa ngi ciy wax président dafa ñàkk a xam dëkk bi. Su loolu jàllee, président Ousmane Sonko ñëw na fi siyaare fi, siyaar boo xam ne wax dëgg Yàlla man fekkuma fi, waaye loola damaa may ma toog déglu ko ba mu jeex takk, seetaan ko ba mu jeex takk. Mu dugg ci kër sëriñ si, siyaaranteeg sëriñ si, may déglu muy wax, may déglu sëriñ si di wax. Te man xam naa Sonko, xam naa sëriñ si, kon bu doon làkk la mën naa nekk seen interprète ñoom ñaar, parce que ku nekk dégg naa sa wax ak sa waxin. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom ba noppi, da ngay yëg ne li ñuy wax maanaam libéré wu la sëriñ bi def, dafa daal di kontaan, parce que nit ku toog ci sa kanam li nga xalaatoon wala nga jàppoon ne lu mu xamut la nga war ko koo digal, mu dégg ko ba ñëw digal wax ko ci sa kanam, affirmé ko. Daanaka sëriñ bi def ko ne man de la ma la naroon a wax lépp wax nga ko, loolu rek doyoon na. Ne ko yéene rek ju rafet laa am ci yow. Te it borom dogu nga. Sëñ Muntaxa loolu la ko wax, ne ko su may ñaanal réew mi daanaka yaa ci jiitu, parce que da nga yow yaa am doguk defar ko. Te ne ko yaakaari nit ñi tamit dafa nekk ci yow. Loolu lépp ay langage la yoo xam ne soo ko toppee dina la wóor ne Ousmane Sonko nii muy doxe neex na population Touba de, waaye dal na xelu kilifa yi nga xam ne sañu ñoo far ci kenn, waaye sañ nañ nag bëggal réew mi lu baax. Bëggal réew mi lu baax nag la ca jiitu mooy wote jàmm. Gis nañ bi fi président de la République ñëwee, sëñ Bass Abdou Khadir waxtaan na ak moom waxtaan wu xaw a nuru ak wii mu def ak Ousmane Sonko. Waaye damay ñaan président tamit bu fi jógee mu bañ a dégloo waxtaan wi ci presse bi, waaye mu dégloo waxtaan wi ci sëriñ Bass mi ko wax, parce que ñu bari dañ koy bëgg a wëlbati naan ko wax na la lii, wax na la laa. Te président bii ma gis ñi ko wër bëgguñ ko, yërëmuñ ko. Loolu mooy li wér, bëgguñ ko, yërëmuñ ko, te mën naa koo waat. Gis nga président bi mu ñëwee Touba gii daf fee fanaan di recevoir nit ñi ci guddi gi. Nax nañ ko ci audience boobu nax yoo xam ne su dul woon ak jataayu màggal gii danaa ko wax, waaye bu ma demee Ndakaaru ca émission ya may def danaa ko fa wax. Gis nga nax yooyu, bis bu ma ko waxee, jàpp naa ne laa wax de, ci li ma jàpp ba fii ma toog, dina am ñu dem kaso, dina am ñuñ dàq. Te Touba gii lañ ko naxe en tant que président de la République. Maanaam ñi la wër moom bëgguñ la, yërëmuñ la. Lu wër laa la wax nag. Te nax yooyu danaa ci ñëw, dañ ko jàpp nax ko, te danaa ko wax ñi ko nax, jox ko firnde yu leer nañ. Te jàpp naa ne moom bu ma ko waxee li xew, moom dana dàq ay gaay te dana tëj ay gaay, parce que liñ ko def wuruñ koo def gone gu toll nii ba koy def président de la République. Waaw, loolu nag damay bañ ñi naan ko sëñ bi yow lay waxal ak sëñ Bas talul kenn ku dul liggéeyub sëñ Tuubaa bii mu yor. Sëñ Bas ku mat a déglu la. Dinaa ñëw ci waxtaanam ak Sonko, parce que sëñ Bas du mag lool, moom ñoom Ousmane Sonko mii soreewuñ ci ay at, waaye dafa ànd ak sëñ Saaliwu jege ko ba sëñ Saaliwu jóge fi mu ànd ak Alaaji Baara, ba Alaaji Baara jóge fi sas ko mu ànd ak sëñ Siidi Maxtaar, ba sëñ Siidi Maxtaar nekkatu fi mu ànd ak sëñ Muntaxa. Kooku bu dee expérience, jàpp naa ne Gis nga, jege xalifa général de Mouride daanaka mooy nekk palais bee, benn la, soreewuñu. Waaye nguuru Ablaye Wade, sëñ Bass da ko ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk. Nguuru Macky Sall, sëñ Bass ànd kook ñoom ba mu jeex tàkk. Kon ku war ñay ba wàcc ko, loo war mu tuuti. Kon nguurug Jomaay, jàpp naa ne sëñ Bass da koy mën a téye nii ci loxoom. Jàpp ma ne am na lu muy bëgg a wax di ko gaaral wala di faral diw wala di faral kaneen. Day fekk ne saa bu toogee ci kanamu sëñ Muntaxa, moom amul, sëriñ bi toog moo am, lim bëgg rek moo am. Te li gën ci réew mi la sëriñ bi woo, la sëriñ bi woo président de la République. Léegi nag gars yi buñ nattee waxtaanu démb wa ca bam taxawee naan saa fitna ak waxtaan wi mu def ak sëñ bi, danga naan kon lem wax démb la sëñ bi tontu. Mën naa am sax sëñ bi yëgut loolu wala jubluwu ci loolu, waaye daa xam ne lii moo gën ci réew mi mu woote ko. Waaw, réew mi nag xam nga da nga dul xam, bu fekkonte ne moom président de la République la, war naa seetaat, parce que loolu ñu ko wax opposition bi lañ ko daan wax. Waaye man damaa njortu ne Sénégal gii, président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy chef de l'opposition. Man loolu laa jàpp de. Waaw, Ousmane Sonko moo naan, gis nga Macky Sall daa wax naan jàmm, jàmm, na réew mi am jàmm laa wax. Ousmane Sonko naan gatsa gatsa laa wax, duñ nangu mbir mi. Looloo amoon. Léegi nag seet leen ba xam kan moo dëkk ci naan jàmm laa wax de. Ah, opposition bi naan fii gat daay xoolal duñ ko nangu leen wax. Kon wax dëgg fa Yàlla, Bassirou Diomaye ci biir paleem la toog, waaye nag mooy chef d'opposition. Loolu la Yàlla dogal. Man nag maa ngi woo opposition boobu nag ci njiitul Bassirou Diomaye mi nga xam ne moo leen jiite, ñu dal te xam ne réew mi jàmm moo fi am, jàmm lañ fi soxla. Ousmane Sonko mii, cër bi ko Yàlla jox te république bi jox ko ko jeexagut. Bu dee dañoo respecté république bi, nañ nangu li sénégalais yi dogal te bañ a nekk di taal réew mi. Am réew jàmm ko yor, bu leen taal Sénégal. Yéen opposants yu bees yi, maa ngi leen ciy woo bu baax. Xam naa nag réew mi daa jaxasoo, réew mi moom jaxasoo na, ndax président buy opposé wu moom, ah, wax dëgg Yàlla, ah waa xëy na moom daal ñu ngi koy ñaan daal na dal rek. Opposition nag boo ci nekkee da ngay ànd ak dal. Waaw, sëñ Basiru, opposition daa ànd ak dal. Waaw, te ñeme lacrymogène. Xam naa daa mel ne gaaw naa soj na, waaye waaw, gaaw naa soj lool, waaye nag opposition daa métti de, da ko xam de. Waaw, léegi damay bañ ñoom ñu naan ko sëñ bi li muy wax, mu bañ a déglu sëriñ bi ci média bi, waaye mu déglul sëriñ bi boppam, xam ne li gën ci réew mi rek la ko digal ci waxtu wi ko gëne. Bi fi Ousmane ñëwee, ñu wax ko li gën ci réew mi, waxe ko ci waxtu wa gëne. Man loolu laa jàpp ci visite boobu. Ousmane, xam naa ba may bañ a guddal ndax añ bi jot na. Waaye xam nga sëñ Ousmane, ci li ma doon wax léegi, sëriñ si xam giñ xam àddina, parce que man mën naa ñëwaat sax ci bis bi jiitu ñëw Tuubaa gi, parce que ci actualité rek la bokk ba tey. Xam nga man nan maanaam ci ziar bi ci boppam, parce que Ousmane, toujours dama lay gis yow ngay wax président ñi koy xelal ci wàllu communication, maanaam lan lañ, maanaam fu ñu jàngee. Man loolu war naa koo laaj, parce que nan ngay defee ab parti politique samedi, woo ci àddina bi yëpp, wax ci ba ne xaaw ba naan ndox, même pas 24 heures nga toog ak xalifa général des mourides wax ba jeexal, te ñeme woo ko wax ne ko sëriñ bi am naa parti. Benn mooy parti bi daa tuut ba jërut wax sëñ bi, voilà, da nga ko ko rus a wax. Lu tax nga rus ko koo wax? Voilà, qu'est-ce qu'il y a? Loolu rek déjà am na lu muy wane. Mooy loolu rek, mooy daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay moom. Loolu benn problème la. Deuxièmement, Xam nga bu fekkee moom daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay lu rëy waaye mais xam naa ne Dakar la waxtaan woowu di gën a neexee. Mais daal parti boobu moom ba ci kiiraay gi rek, maanaam bi mu defee kiiraay gi, kiiraay gi daa dañ te yëgu ko, parce que président dañ cee teg semaine, deuxième sorteem rek mu soj. Waaw, mu soj. Bi mu sojee, Yàlla nattu ko, xam naa ne mu dem ci ndaje ne daa bëgg a waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg. Nit la, être humain la comme ñun, maanaam xam naa mu soxlaa li ñuy wax ñandu, di def kiiraay pour ñandu. RTS di ko jàppale ci kiiraay gi. Président daa def kiiraay ba ñandu ba noppi, continuer discours am, génn. Ndekete li mu doon def kiiraay ñëpp gis nañ fees dell ci réseau yi, président bu sëgg ñandu sigiwaat. Bu doon RTS rek dañuy door kiiraay gi, waaye Yàlla da ngaa wan ne ko la nga doon nëbb waaye feeñ nga. Waaye foofu am naa fi jàngat yu bari yu mat a jàngat ci diggante président de la République ak kaala gi ak sëgg bi mu sëgg. Loolu mat nañ koo jàngat. Damaa xaw a rusa wax ñantu, moo tax dama ko rusa wax. Waaw, waaye kaala laay jëkke. Jàpp naa ne kaala suñu ko xoolee ci ñun sénégalais yi, rawatina suufiyanke yi, soo jógee Makka dañuy naan ah, yéeg nga beneen étape, kon ñu ne la yàlla na kaala gi ràpp. Su dee ci murid yi sax, sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa wax ne bu leen njëkk a kaalawu, ndax bu ngeen teelee wékk kaala gi ci seen baat, bu leen àddina dana leen dab ba ngeen takk ko ci ndigg. Mu ne bu ngeen bëggee bu ngeen ko wékkee ci baat bi du wàcc, mooy na ngeen ko njëkk a takk seen ndigg, mooy liggéey leen ba noppi doog a kaalawu. Fii bu dee ci xaadir yeeg yooyu yëpp, bu ñu la seexalee dañ lay jox kaala. Waaw, bu dee sax waxinu sénégalais da ngay dégg ñu ne la waaw, boo waxee nangam sama question bu technique bi boo ko firee dinaa la kaala. Nangam de boo ko xamee rek ma kaala la. Kon kaala martaba la ci bëtu sénégalais yi. Bu ñu nee diw am na kaala rek mooy am na martaba. Kon jàpp naa ne loolu président kaala woo woon mooy pal gi ko sénégalais yi fal, mooy kaala gi. Te kaala ga nag dafa am drapeau Sénégal, danaa ci ñëw. Waaye fal gi ko sénégalais yi fal mooy kaala gi. Bi ko sénégalais yi falee 54%, président ña ko faloon ñépp dañoo mujj jaaxle ci moom. Mooy jël gim jël kaala googu ko sénégalais yi jox, maanaam ne ci fiip. Waaw, suñ 54% yi ñu ko joxoon, maanaam muy ak kaala ñu ñëw wékk ko ko, président moom jàppeetu ko muy dara, nee na ko fiip. Moo tax mu ñandu ci. Waaye li ci neex mooy bi mu ciy ñandoot amul courage nañu, amul courage nañu seen lii ngeen ma jox maa ngi ciy ñandu. Dem na ba xam ne bu gën a maa ñandu te ci lii laa war a ñandu, waaye xaaral ma nëbb ko. Daal di sëgg di ñu làqu, fekk gis nañ ko bu yàgg. Fii ne moom yii muy def yëpp mi ngi ñuy gëmloo ne maa ngi ci procès bi ba léegi, maa ngi ci nangam ba léegi, kenn gënumaa nangam. Ñun gis nañ la bu yàgg comme niñ la gisee ngay ñandu ci suñ morsa wi. Mooy kaala gi mooy 54% yi, ñandu gi mooy bi ñu ko joxee mbir bi ba noppi nim ñuy foyee ba ñëpp ñu ko wateeloon jéppi ko. Loolu mooy firndeel fiib gi. Léegi nag beneen firnde bi nag mooy ñoom semaine bii dañ ñoo rey ak république république. Joueur yii di football sax duñ jël seen maillot yi di ci fomp parce que dafa am drapeau. Du ñu nangoo teg seen maillot yi ñu koy joggi parce que dafa am drapeau. Moom nag kaala gi mu jël ñandu ci dafa am drapeau Sénégal. Léegi ku ñuy sàmmloo république, sàmmloo la drapeau bi, nga dem jël drapeau bañ lay sàmmloo ñandoo ko. Ah, loolu lan war a xool ba xam moom boo paree yow ndax amati nga di nga amati courage jàkkaarloog ñun naan ñu man maay waat ak maay garder drapeau. Yow da ngaa ñandoo drapeau Sénégal.
Ci koo xam ne dañ la sàmmloo drapeau. Loolu ay jàngat yu sew sewaan la. Te mu nekkoon loo xam ne nag maanaam aw 100 francs ko war a régler, 100 francs mooy benn musuwaar, ah, seul musuwaar nga xam ne maanaam Mbaye Gueye Faye sax day toog am yàgg mu ne seen musuwaar na saal bi weex, nga gis ne waaw, na saal bi weex, na weex a weex, nga gis ne ñëpp a yor musuwaar. Sëñ bi, saal boo xam ne ñëpp a yor musuwaar, président dong ñëw yorut musuwaar te moo fa soj. War nga xam ne Yàlla moo na am lu mu wane. Ah, boo ne woon nii ana musuwaar yi sax, na saal bi weex, gaa yëpp jox la musuwaar, nga liggéey li nga kii ta dem. Bu loolu jàllee tamit, président bu taxaw ba mu yàgg mu sëgg. Man dama jàpp ne wallahi nag li may wax avec sérieux, dama jàpp ne ay bali fetal bu ko président déggoon muy dóoru ci salle bi, warut a sëgge comme noonu. Président de la République bu États-Unis bu ñuy wax Roosevelt dem na ci benn dëkk di seeti benn maire, maireu dëkk ba, jàppatuma tur wi. Fi ñu taxaw mu taxaw di def discours, fi la gars yi dóor quatre bal ba maire bi taxawoon ci côté nii comme nii kii téye micro bi dafa dee ci benn bal bi. Pourtant moom rafut. Bi mu taxawee xew-xew yi am, dafa continuer discours bi. Am na ñu naan sax benn bal laal na ko, waaye fi mu ko laal garaawul, moo tax mu continuer. Mais li ma jàpp man ci gëstu mooy bal bi laalu ko de, waaye raf defu ko raf, parce que dafa xam ne bu sëngeemee 52 états États-Unis ñoo sëngeem. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dugg na fii ci jumaay Daaru, jumaay Touba ji di julli, ay yemb ñëw. Booba Touba gën naa àlle nii, yemb yi jekk-jekk rek ñëw. Bi nu ñëwee ñépp daw, Serigne Cheikh dawut, fëggatu sax defu ko, parce que xam na ne mooy Gaynde Fatma, moo boot Daaru Xuddoos. Su ma dawee baa ma raf Daaru Xuddoos la. Gis nga, kilifa boo ko doonee, benn acte booy def bu simple amut. Gis nga Birima, nu mu tuddati, Samba Lawbe Penda, bi mu xeexee ak tubaab bi ci Tiwaawoon ba ñu jam ko ba mu war a toll ci sukuraat, dafa ñoddi am mbalaan ci jibaam, daal di xool ki ko tubaab bi ko tiim ne ko: "Yow mënoo am maqaama nga tiim dameel buy dee, waroo gis dameel buy dee." Daal di muuru, daal di sukuraat dee. Te kooku dameel rek la woon. Te Diomaye tey mooy dameelu Sénégal nag. La ne woon ci Lat Joor, ne woon ci Dutu fu Njóogu, ne woon ci Alburi Fatim Penda, ne woon ci dameel Samba Yaaya, ne woon ci baraak Yirim Mbóoj, nekkoon ci baraak Ndate Yàlla, moo ne ci Jomaay, nekkoon ci Buur Siin Kumba Ndoofeen. Loolu lañ dajale tudde ko président de la République, dajale nation yëpp na ko am. Raf ak sëngéem ak yooyu dafa bokkul ci président. Protocole bi ko wër nag, jàpp naa ne man cinq su sa maanaam 99% ci seen kaw laa dal, parce que président am na fooy toll dañ naan la bul dawalati oto, bul defati nangam. Loolu lépp dafa am nit ñu ko sarse woo ak yow. Gis nga, président bu ñëwee ci jataay xaw a wéradi sax, waroo koo bàyyi sax muy nuyu nit ñi. Am na noo war a defee protocole spécial ba mu wax ba dem, te nit ñi fa nekk duñ sax yërëm ko ba naan kii dafa tawat wala dafa am feebar na bii wala feebar na baa. Loolu lépp lu ñu war a liggéey la ba mu mat sëkk, ndax président itam bu protocole bi baaxul, moom ñii ci mbedd bi ñoo yem. Bassirou Diomaye da daan yor oto moom dong, dawal ba ci buntu kër wala mu dem ca marché ba nduggi ñibbiwaat. Protocole bi yii ñu ko tegal, loolu moo koy jox jëmmu président de la République. Su protocole bi deful rôlam, day delluwaat ci insaniya, maanaam ay kiiraayam ay dañ, te bu kiiraay yi demee dañee, day dem ak ñëpp. Kon il faut ngeen liggéeyaat ci. Du ma wax ci costume ba ca Mali, du ma ci wax, du ma wax ci kaas boo xam ne dañ ne may leen ndox président, may leen ndox président rek nga songu ab kaas. Xamoo ko hépatique ci doon naan, xamoo fu kaas kaasoo. Dëgg la, kaas boobu kenn préparé wu doon président de la République di ci naan. Nga fekkub kaas rek na ko cas, xamoo ku doon naan ci kaas bi, xamoo daa hépatique, xamoo daa ngoos-ngoos, xamoo daa Covid, xamoo lu ko dal. Nga yenu kaas bi rek def ci ndox rek ñëw jox président de la République rek mu naan.
Loolu c'est pas normal, c'est pas normal, jaaduwut. Bu ñu tegee fële affaire opposition ak pouvoir ak lépp, président de la République lu ko gën a rëy ci Sénégal amul. Mooy premier sénégalais boo xam ne lépp luy sénégalais da ko war a protéger pour mu dund te am jàmm. Parce que tey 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 mooy koo xam ne bu ko dara daloon, maanaam réew mee koy njëkk a yëg, fameem doog koo yëg. Dinañ taxawaat 3 weer, Yàlla tere de, naan taxaw leen, def leen nii, nii la ñuy def, naa la ñuy def, mu coûté waat ñu milliards yu bari. Loolu moom dong la ko Yàlla may. Kon nekkul benn nit bu simple boo xam ne da ngay ànd ak moom, bu maree rek nga jëlub kaas may ko mu naan, bu sojee nga bàyyi ko naan daa soj noonu. Du noonu. Président ëpp na loolu. Il faut ngeen liggéeyaat ci image yi, liggéeyaat ci lépp. Parce que Mali ñi ngi wax yére bi ni mu mel, waaye man wàcc rek su tëjoo sa biton mën na ko fàtte, waaye dañ ko ko war a tëjal parce que dafa am ñu ko war a xool xam ne lii correctul, ñu tëj ko. Te même bi muy defaat discours bii ci Grand Théâtre, même deuxième biton bi ba tey tëjuwul. Foofu dafa amul ngelaw rek. Bu dee Mali ca aéroport bala bu ngelawee da ngay gis ne biton yi tëjuwul, mais fee amul ngelaw, mais ba tey tëjul biton bi. Te yooyu nag damaa jàpp ne luñ war di xool la, di ko natt ba mu jub, di ko defar ba mu baax. Loolu laa leen ciy soññ. Te bàyyi président bi ngeen jàpp di ko nax, di ko gëm looloo xam ne amul, di ko dugal ci ay mbir yoo xam ne du noona. Loolu beneen mbir, problème moral la. Nit nag dañoo wax ne ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk ca borom. Bu loolu jàllee, man màggal gi tamit vraiment bokk na ci màggal yi ëpp ay soog. Dafa bari ay soog lool, te soog yi tamit bari na moor yum jur. Loolu tayit li ci gën a metti mooy ministre bi nga xam ne moo yore wàllu transport, moment bi ñuy déclaré naan nit ñaa ngi dee ci kaw tali bi, man bi ma duggee ci live TikTok yi fekk naa ko muy live, waaw, di waxtaane sëñ Fallu, di waxtaane sëñ Fallu. Xam nga loolu dafa xorom. Ah, man nag damay ñaan président de la République ak kóllëre gi ñu Yàlla boole, Pilaat Ndiaye, ñaari ministères yi mu yanu daa ëpp ci moom. Ministre affaires religieuses bi mu ko jox ak ministre transport bi mu yor dafa ëpp. Te ni ma ko seetloo, dafa mel ne moom ci ministre affaires religieuses bi la gën a nekk en l'aise. Damay ñaan nga teggi ministre transport gi, wut koo ko dénk te bàyyee ko religieux bi mu yor ko. Comme moom naan café, dugg ci kër yi, waxtaane sëñ Fallu, loolu la gis boppam. Te boobu baax na, bàyyi ko mu doxal boobu. Ndax ba léegi nii ministre transport déggagoo mu def benn seul communiqué. Gis nga El Malick Ndiaye biñ ko falee ministre transport, lim njëkk a def, ban acte la njëkk a def? Mooy dem Maroc seeti transport Maroc lan la, jàngat ko ñëw. Kii nag biñ ko falee, lim njëkk a def mooy songu jàkka ji, songu kaamin bi, songu saali sëriñ si, fu mu dem di dige loo xam ne nag dara du ci dëgg. Sëriñ si nag moom ñëpp mere nañ ko, parce que moom li muy def dafa yomb. Yow mënoo yor ab sànce Touba gii, man sànce ba xam naa ko, mënoo fexe ba mu yegg ay ati at laa la wax de. Ñu fal la ministre bi, dafa gudd 2 weer sànce ba daanu na. Eggale nga sa sànce sa kër ba dóor ba karo ba maasale nii. Mooy yow nekkaloo fi ñi ngi fi na nekkal, parce que moom buy dem Touba danaan damay dem ci diw, damay dem ci diw, damay dem ci sëñ diw, def feuille de route. Sëñ bu ne ñu teggi cinq ba lu ko jege, ne ko joxal sëñ bii, joxal sëñ bii. Bu ñëwee jaar këram, jël xaalis bépp bàyyi ko ca kaw armoire ba, di jox sëriñ ay 100 000 ak ay 25 000 ak booy yi di encaissé. Yooyu na ko bàyyi. Man xam naa li muy def lépp. Amul kenn kuy dem kër sëriñ te yoo yoroo addiya joo fa yóbbu, waaye nekk ci saali sëriñ si di tararari te boo génnee maanaam doo fa bàyyi dara. Loolu na ko bàyyi. Dégg nga, man xam naa ne bu doon tane li muy woote Touba dëgg la ci moom, mënoo yow ñëw ne ab ministre nga, Touba la ñor, waaye Touba li la fi ñor lépp mooy sa kër gi yëggutoon na yegg. Parce que man sa waay, yow jëlagoo service sax 2 weer matagu nga daaneel sa kër taxaw, te yow ay at mënoo eggale kër gi. Cela veut dire que mooy yaa ngi jël xaalis bi ñu lay joxloo nit ñi di ko lekk, di ko def ci sa bopp. Loolu il faut nu wax ko. Dégg nga, bu paasee loolu, man li ma ci waroon a wax yeneen, loolu affaire politique la. Touba, est-ce que président de la République bëgg na fi ndam? Waaye leader importé la ñuy indil. Habib Diop dëkkut ci dëkk bi, Pilaat Njaay dëkkut ci dëkk bi, Balla Moussa dëkkut ci dëkk bi. Yow balaa ngaa am sa jàmm rek, maanaam wut ab leader importé andi ko Touba ne ko doxalal, te Touba juri doom, juri boroomi xam-xam ñuy ànd ak yow, ñenn ñi nekk feneen, mënoo cee tànn kenn ne ko doxalal ma ci dëkk bi dara. Xanaa yow balaa ngaa am jàmm daal leader importé nga ñuy andil. Bis bu élection amee fii di nga yëg ne ni nga xeebe Touba noonu la la Touba xeebe. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Kaddu gi xaw naa gudd waaye bis bi moo spécial noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu kii day jël kàddu Ousmane Diagne wala.
Cheikh Ousmane, waaw.
Mbokk yi, noo ngi dollee santaat Yàlla bu baax.